Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ça va? Ça va bien. Ok gars yi, jaajëf. Ça va? Na ngeen def? Yéen a ngi jàng est-ce que yéen a ngi góorgóorlu bu baax. Ba nekk leen nelaw classe. Ah, bu leen nelaw de.
Mbër, ñu ngi leen nuyu.
Eh jàmbaar, sant Yàlla bu baax.
Maa ngi jàmm baax.
Ñoo ñu am jàmm baax.
Tey ñu ñëw gis li nga xamante ne mooy yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Absolument.
Nag lu mel ni dal ci li nga xamante ne mooy ci Lac de Guiers. Da ngeen def solidarité bu am solo. Ñëw tey li nga xamante ne mooy soutenir ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers.
Dëgg dëgg la, waaw, mais xam nga lu ma wax rek, tout le temps sport moom boole war ko tàggale. Te ñun ñëpp bon ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bon, duñu ay ennemis, ñooy mayante xaalis, c'est la famille. Waaw, lu munti xew tamit aussi ndam Sénégal rek lay nekk. Waaw, kon dama jàpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di ñoom sumay ñaari waajur, di nuyu Sénégal yëpp, di ma sant, di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg.
Tiis bi nga ko yëgee, nan la la def en tant que mbër?
Waaw, xam ni tamit aussi mooy li may
Micro yi tàkk na.
Mënut a ñàkk ay natt. Waaw, dañuy xam ne ñun ñëpp benn lañu rek. Waaw, ku nekk rek dañ ciy xool sa bopp. Waaw, ba tax na nag aussi ba ko defee duñ def lu bon jug ci dox tànk jàmm, ñaan ci tamit aussi Yàlla def ci ndox mu sedd.
D'accord, mais am nit ku Yàlla may tur, nan la war a comporter di éviter yu mel nii? Parce que am na ci yoo xam tam war na ko ne warul ko ne, mais dara nit ku siiw.
Waaw, loolu dëgg la, mais tamit aussi lépp loo gis rek nattu la rek, nattu la rek, parce que am na loo xam tamit aussi bon Yàlla mooy xam lu tax mooy teg jaam bi ay nattu. Loolu rek ñu ko mën a jàppee, nattu la ko mën a jàppee. Bon, prochaine fois tamit aussi mu xoolaat bu baax rek, xam nga lépp li ngay def mu néew ak lu bari rek nga bañ a xel bu baax ci liggéey, c'est important quoi.
Ndax bi nga duggee gis nga ko?
Waaw, gisee nañ, gisee nañ.
Ah, ci ban anam nga ko gisee? Ci ban Lac de Guiers nga gis tey, bi daan ci làmb ji wala ban façon
Waaw, Lac de Guiers bu ñu gis rek bu conscient, bu tranquille, bu dal. Waaw, loolu laa gis.
Jokkoo ngeen ay kàddu?
Waaw, jokkoo nañ. Xam nga affaire yi moom xam na ni bon affaire yi moom ndogal la rek quoi, nattu la rek. Bon, et puis nit ku doomu aadama julli, surtout julli sax, bu nekk da nga am tawxiit. Da nga xam ne li xam nga xëy na lu nekk mënul ñàkk la quoi. Waaw, toujours waxtaan nañu, gis nañ, nice, tranquille quoi.
Lan ngay wax tam xale yi nga xam ne tam ñoom la amal fee bi? Parce que tam ñu bari ñu ngi masaw Lac de Guiers bàyyi xale yi, te xale yi di ay ndaw. Dajale woon seen i dërëm, seen ñaar dërëm, amoon ak moom ay kàddu yu ñu jokkalante moom, loolu antuwul. Lan nga leen di wax tam ñoom ñu ngi
Waaw, loolu moo xam du mu ci mën a sori, mais di masaw rek quoi, te xam ne tamit affaire yi moom bon nit dina jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam quoi. Waaw. Affaire yi moom jommul kenn quoi, jommul kenn. Waaw, mënu ma ci sori quoi, parce que tamit aussi waaw. Daa fa mën a
Benn question bëggoon nañ xam tey, ki nga xamante ne mooy acte bi Sadio Mané def, offrir ko 10 millions de francs CFA tey, acte boobu tey nga xamante ne à la une moom lañ xëyee tey, loo ciy wax?
Waaw, loolu moom ñu koy rafetlu trop trop trop. Sadio Mané moom bon ñëpp xam nañ ko ci social, ñëpp xam nañ tamit aussi que ci lépp lu mu am mu néew ba da koy dugal ci jumaa yi. Xam nga nit buy partagé, nit buy jël alam di ko bokk ak ñëpp la quoi. Ñu ngi koy rafetlu trop, ñun axlu lamb yëpp, ñun mbër yëpp ñu ngi koy ñaanal tamit aussi bu baax a baax, Yàlla may ko wér, yokk ko jàmm. Moom ku bëgg Sénégal la, kuy dund Sénégal la Sadio. Voilà, moom vraiment da nga koy xool xam ne kii vrai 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 Sénégal yi ku baax la daal. Waaw, ñi am contentement Sadio Mané bu baax a baax a baax, et puis nekk doomu Casamance tamit.
Association bi nga xamante ne tey mooy Gris Bordeaux moo leen jiite, lan la ci def, leader en activité, la ngeen ci def?
Waaw, loolu ñu ci waxtaan, incha Allah ñu ci waxtaan, ñu ngi ci dégganteeg président bi Gris Bordeaux. Xam naa dinañu xool nu mu gën a rafetee, gën a gaaw rek ñu si def ko, incha
Allah. Leneen li ma ci sox mooy sa supporter ñaari doon werante ci yow ba kenn ak faat am ci. Lépp ngir sa jëmm, donte Yàllaay dogal tam. Bi nga yëgee loolu yow en tant que Eumeu Sène?
Waaw, bu mu ko yëgee nag yàggul, mais maa ngi nii fa laa jëm. Waaw, fa laa jëm nii pour dem jaal tamit aussi bon li nga xam ne nattu bi nga xam dal na suñu kaw, du ko jaal axlu làmb yëpp ak famille yëpp ñoo la ko jaal. Nekk na tamit loo xam ne vraiment mooy lu wax rek, seytaane dafa bëri doole. Seytaane moom mooy dugg ci diggante yaay ak doom, papa ak doom, jëkkër ak jabar. Yàlla ñu Yàlla gën a musal ci seytaane. Waaw, di wax tamit kilifa diine yi fi nekk ak sëriñ si fi nekk nañ gën a ñaanal Sénégal, parce que daal gis nañ ni Sénégal léegi waa tàng na trop. Waaw, lii lépp nag xam nga ku dem ba sa rakk bi nga bokkal jàppanteeg moom ci li nga xam ne tamit aussi mooy rek sport la, ba ndogal yëpp am ci. Bon, duñ def lu dul ñaan Yàlla musuñ seytaane, ñaan Yàlla musuñ seytaane, waaw. Waaw, di ko métti du na quoi vraiment.
Pël dugal na question neen ndax di nga gisee mbir mi, ndax am ngeen yaakaar tey Lac de Guiers ñibbi këram?
Incha Allah, incha Allah, parce que Sénégal ci yërmande rek la ñuy dox.
Waaw, Sénégal fii ñëpp bokk ndey bokk baay, ñëpp ay mbokk lañ. Waaw, ñëpp ay mbokk lañ te ñëpp benn lañ quoi. Am nañ ci yaakaar bu baax ne lépp dina sedd incha Allah.
Dawal jaale ci.
Jaakee, jërëjëf.
Aja am sa 3X.
Voilà. Fadel. Mais am.
Internet yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen di toppee ci lépp li actualité rek. Tey ñu fekk fii Pape Sarr ci buntu tribunal bi. Li ko fi indi tam moom mooy problème mu Lac de Guiers bi nga xam ne moom la partout dans le monde di waxtaanee. Ñu bëgg koo laaj tànk yi tànku lan la. Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, bëgg a xam tànk yi tànku lan la.
Waaw Fadel, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa mbokku journaliste yëpp, di nuyu waa Pikine, di nuyu tey Géejawaay bi ma nekk, di nuyu tey place bi ma nekk nii tey, ñi fa nekk ñëpp di liggéey, suma frère yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, li ma fi indi tey mooy suñu frère, suñu rakk, muy Lac de Guiers 2. Ma ñëw comme ñëw ci teewaayu Pikinois yëpp, ñëwal leen fii parce que soo xoolee barki démb ba léegi man maa ngi fi. Waaw, ñu bokk tiis wi rek bu ñu am, ñu xam ne lii nattu la rek, xam nga, di ñaan tey fii mu nekk du place am, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla génnee tey.
Mais Pape, nit ku am tur, bu nit ñi di waxtaanee, nit ñi xam ne ban taxawaay la war a am ci société bi di moytu?
Waaw, daa war a moytu bu baax a baax parce que tey boo amee tur, surtout ku mel ni Lac de Guiers, waxuma Lac de Guiers, ñun ñëpp xam nga tey muy man, muy Lac de Guiers, muy keneen, képp ku am tur rek war nga moytu yu mel nii. Xam nga yii daal xam naa ne dina si jël jàngat bu rëy rëy rëy. Di wax tamit gars yi mu amal problème, ñoom it kenn xamul fu ñu jëlee seen xaalis. Du dëgg. Voilà, nañ leen bàyyi xel tamit, xam nga, ñu naxanteeg ñoom rek, ñu xool, comprendre nga, nan la ñu mun a arranger affaire bi tamit. Xam nga ñoom it tamit affaire bi métti na tamit si ñoom. Genn wàll yi mu amal problème tamit xam naa leen bu baax a baax a baax a baax, parce que ki mu njëkkal amal problème bi ma amee problème ak wahabis yi, man gisoon naa ko muy dugal plainte ba ma si doon dox tànku jàmm, ba woo tonsam bi, ndijaayam bi ak Mamadou Ali Ndiaye, jox waa ji numéro Mamadou Ali Ndiaye ba mu retiré plainte bi. Loolu am na at. Problème bi defe naa du problème mu tey. Waaw, nee na waaw du tey, yàgg na, parce que ki ma si dajaloon cyber am na at. Te du Lac de Guiers dafa nekkoon genre intermédiaire rek la wax moom. Lac de Guiers moo tax mu xam waa ji moom, loolu la wax bi muy ñëw di plainte. Soo xoolee lu ci bëri takku si moom, da cee nekk ci kanam rek. Waaw, mais ñëpp xam nañ ni kii nekk ci affaire bi génn na réew mi, dem na. Waaw, ñu ngi ñaan daal lii bu mu ko dalati. Waaw, lii daal bu mu ko dalati, bu mu dugguti si yii. Waaw, tey kuy encaissé ay kese 60 millions, 50 millions, yii warulaa dal, yii warulaa dal. Waaw, ma koy wax ñëpp, lii ñëpp war nañ ci jël leçon. Képp ku nekk ci làmb ak ku nekkul ci làmb rek, lii war nga ci jël leçon, ngay moytu bu baax a baax a baax, parce que lii dara jaru ko.
D'accord, dara jaru ko tam. Da nga ci wax lu am solo mooy xale yi.
Waay.
Souvent nit ñi dañuy wax Lac de Guiers, mais dañuy bàyyi xel xale yi. Xale yi dajale seen i natt.
Waay.
Condamné seen i ñenn, seen yaay jaay seen takkaay. Ñu amoon yaakaar ci moom jox ko. Nañuy bàyyi xel xale yi tam.
Xam nga si ñooñu laa njëkkee, dama ne ñooñu kenn xamul fu ñu jëlee seen xaalis. Tamit ñooñu xam nga nañ leen déglu rek. Tamit ñuy rafetlu tamit Sadio Mané lim ci def. Waaw, jàpp na si moom bu baax a baax a baax. Man moom laa si jot a dégg quoi, jàppale na ko si bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom it mbokk Lac de Guiers nañu waxtaan ak ñi mu amal problème rek, comprendre nga. Waaw, ñu xool nañ leen lañ ko mën a joxee ba ñoom it ñu dellu, xam nga, nekkaat ci seen liggéey daal.
Nga wax lan waa làmb, rawatina ñi nga xam ne ñooy waa Guédiawaye, ñu xam ne Lac de Guiers tam fii mu nekk mënalul boppam dara, nit ñee ko mën a jàppale mu génn situation bi. Ndimbal nag du force. Mais nanu laabirante rek, xool nu mu génne ci lii, ñu jéem a lijjanti.
Waaw, su ma man maa ngi doon dégg nit ñi di wax waa Géejawaay, parce que démb gis nañ fi waa Géejawaay yëpp. Démb Ñëpp xam nañ ni Balla Gaye 2 nekk fi. Gis nañ fi Sa Thiès démb. Soo xoolee Caaro yi, gis nañ fi Khadim Ndiaye tey, gis nañ fi Aline Sey 2, gis nañ fi Lirou Diane, gis nañ fi Ablaye Diop Khass Matcha, gis nañ fi mbëru Géejawaay yëpp, mbëru Pikine yi gis nañ leen fi démb. Am nañu jot a ñëw. Man su ma ñëwee dafa mel ni Pikine yëpp ñëw nañu. Voilà, ñëw nañu tey. Xam nga président écurie yi ñëpp gis naa leen fii tey. Man xam nga gis naa fi doomu Géejawaay yëpp. Waaw, mais lim ciy wax daal mooy du ñooñu ñooy génnee di ko.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.